Mais jërë naka la lépp jàmm monsieur Fall. Mais délégué, sa oto bi, ah, tey gis nañ li assisté sa xarit.
Kaay.
Mais Yee délégué, oto bi rafet na di.
Maa bëgg nga montel ma ay affaire.
Amaa ji bu rafet nii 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 taxaw nii.
Ay gyrophare laa bëgg.
Amul benn problème ba ñëw ma zéro.
Ma xool bi ngay wax yow. Mbay may ñu tudd, dañuy waxtaan waaye. May
Dig ma may dama laa gis tey tribunal ñu bàyyi kii nga yuuxu yuuxu yoo xamante ne ñu bàyyi Sidi dem akolaat Matar Subatel.
Non, loolu du nag du dëgg, yuuxuwuma okolaatuma kenn, baal fen. Am nañ mbégte ginnaaw liberté nañ ko, waaye yuuxuwuma okolaatuma, baal fen, fen baaxul mbay.
Waa léegi.
Eh yow bii sama bos. Waaw.
Félicitations Subatel, mais Subatel Music, mais Subatel Music, félicitations, mais félicitations, mais Matar loo yëg eh, mais ménageur, mais ménageur, non, barki Serigne Touba. Mais Ndiaye kontaan nga, mais Ndiaye kontaan nga tey. Barito loo yëg? Barito Serigne yi ngay waxal, Serigne yëpp kontaan nañ.
Maanaam am na loo xam ne rek, xam nga, maanaam loo xam ne xamoo ko. Waaw, loo xamut. Te nag ndogal du wees. Ndogal du wees. Te lii nag la suñ borom dogal. Sant nañ Yàlla bu baax. Waaw.
D'accord, bi juge bi joxee li nga xamante ni mooy verdict bi, ban yëgte nga am? Parce que gis naa la nga kontaan.
Waa, mbégte rek, sama xol sedd trop. Barki sëñ Fallou, mbégte rek. Dama ne woon sax du ma ci du ma wax.
Waaw.
Te yow sama xarit nga. Yow xam nga ne man lii sax du sama domaine.
Xam naa ci dara.
Barki sëñ Fallou, lii du sama domaine. Waaw, mais yow suñ xarit nga sax laay wax. Yow da nga bokk ci ñun. Sori ci ñun. Moo tax lii du ma la ko bañal. Waaw, nouvelle bi bu ma ko yëgee defuma lu dul kontaan. Sama xol sedd trop. Barki Allah ji Fallou. Sëñ Fallou lag laa yaakaar. Tey avant mooy génn sama kër damaa jàpp ba set, julli, ñaan suñ borom. Waaw, ndax moo ñu moo suñ borom moo ñu sàkk, moo ñu moom. Waaw, te xam naa ne suñ borom ku ko ñaan dina la may. Barki sëñ Fallou. Waaw, bañ jullee ñaan ko, xamoon nañ ne tey nii rek lay mën a demee. Barki Allah ji Fallou, nii rek la mënoon demee tey. Barki sëñ Fallou. Te Kaolack gëm a dëkk, sànq ba léegi sama téléphone mu ngi toj. Barki Allah ji Fallou, Kaolack ñëpp ak may woo. Kaolack gëm a dëkk. Waaw, ñu am yërmande ju bari ci Sidi.
D'accord, yan matukaay ngay jël ginnaaw boo leen génnee ci, ndax comme problème permis la woon, xam naa ne balaa Sidi laalaat ndënd moom, Abou Sall laal coro moom faa permis bi ñëw.
Non, loolu incha allah, loolu kañ bu neexee suñu borom incha allah dinañ ci dox bu baax bu neexee Yàlla. Waaw, affaire yi nag ndogal la rek. Waaw, ndogal moom du wees. Waaw, te nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom lii Yàlla na fi gëj. Ci barki sëñ Fallou, ci barki màggal bi ñu jógee. Waaw, kontaan naa loolu guy gi ci yow. Yàlla na sa jàmm yàgg doom day. Jaajëf Jaajëf.
bégee merci.
Waaye mbégte kontaan rek, dégg bi ñu ko relaxé, gis leen salle bi nu mel. Waaw, donc ngeen war a xam ne que lii mënu woon ñàkk ah. Waaw, te erreur la woon, jàll na, mu def ko, donc mu jéggalu, ñu xam ne que aussi que erreur est humaine, donc après mu gérer ko, Yàlla def aussi ñi mu libéré wu quoi. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu gis taxawaay bi nga apporté.
Depuis ci suba, depuis ce matin yaa ngi fi.
Depuis début bi ba léegi yaa ngi koy accompagner ci métier bi nga xam ne mu ngi ko doon dund.
Waaw, sama rakk la, comme ni koy waxee rek, Sidi sama rakk la woon démb, tey soog a ñëw. Donc tey li bu amee taxawaay boobu laa war a taxaw aussi. Képp kuy artiste aussi, bu doon keneen la it mu taxaw comme noonu, rawatina ak Sidi suma rakk la, Matar suma xarit la, yàgg na.
Gisoon nañ jàppoon nga benn date le 31 août, Demba Guissé waroon tëgg programme. Mais dafa ne dafa nar a reporter programme bi parce que naroon na ci sargal Sidi Diop. Sargal Matar Diop Subatel, pare ne Sidi Diop bés bi.
Waaw, loolu la. Léegi nag xam nga booy pare nit mu nekk ci ndogal, da ngay bàyyi bis bi. Am na sax ñu ma naan non, mënoon naa tëgg soirée bi, waaye mënu ma koon tëgg. Xam nga après day nuru leneen daal. Donc te nag nit buy def dara aussi na fekk vraiment jàmm am na, lépp am na. Donc moo tax ma puusoon ko ba jàpp ko ma dat, dama doon xaar yi jàll. Buñ ko bàyyil woon tamit du ma jàpp dat. Xëy na à partir rek ma jàppaat dat.
Toppee ko défaut de permis de conduire, toppee ko faux usage de faux ak défaut d'assurance. Loolu noonu yëpp ñu teg ko ci noddam, ndax war na artiste bu nekk di manqué yooyu noonu ci.
Nit mooy juum rek, artiste ak mbëru làmb ak footballeur si bokkee, nit mooy juum rek, dafa juumoon, juum la rek. Waaw, juum la. Man am naa ko, ça fait 21 ans, 21 at la am permis.
Looy conseiller sa mbokk artistes yi nga xam ne ñoo
Ñi def rek te xam ne lii nii bu amee jombul kenn. Ah, am na artiste nag, dégg naa am ñeneen nag ñu amul permis, xam naa leen, bu du ma cité seen tur, wuti leen ko. Ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan nii, ñu ngi dawal chaque jour, nañ ko wuti et c'est très important parce que nag bokk na aussi boo nekkee porteur de voix da ngay bàyyi xel loolu quoi. Siit na xëy na lii lu mu si doon jàng la rek, jàng na doon jàng na ci, gis na ci, donc après jàll na. Je pense que loolu moo nekkoon affaire bi quoi. Ok.
Merci beaucoup Demba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que lii lañ si bëggoon ñun ñëpp. Lu may wax rek, nee naa ko fu mu nekk ma fekk ko fa. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax bañ ko libéré.
Lan moo waral sa teewaay, nga ñëw ànd ak say xarit pour soutenir ko?
Loolu jarut a laajte ndax Sidi c'est mon sang, Sidi sama deret la. Man ak Sidi kenn lañ, du ñaar.
Mario, ñu gis ni li nga am audience bi nga am ak Sidi moom nga am ak artistes yëpp. Mario ku tourné gis ko ñëpp.
Mais Sidi da see raw.
Ok.
Sidi c'est mon sang. Sidi man ak moom du ay way. Chaque jour ma wax leen ko, man ak Sidi, Sidi c'est mon sang.
Lan nga wax yeneen artistes yi à travers li dal Sidi Diop tey, dawal sans permis, sans assurance?
Waaw, ñu moytu wax du non, bul wax artistes yi. Ñëpp. Da nga naan àdduna. Dawal sans permis du yoon. Mais juum na. Kon nag keneen warut a juum. Juum nag ñëpp a koy def, ndax mag dina juum, xale dina juum, ñun ñëppay juum. Ndogal la woon loo xam ni munu si woon mucc, ndax moo gën mu ñàkk bakkanam, ndax soxla nañ ko. Waaw, contentement rek. Contentement lu may wax rek ne kontaan nañ trop.
Solidarité bu artistes yi def, ñëpp ñëw fees dès le tribunal pour assister ko, pour jàppale ko, pour soutenir ko, nan nga ko gisee?
Ça se voit que c'est le Sénégal qui gagne. À part showbiz bu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii mooy wane ni artistes yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amuñu xiir, amuñu benn problème seen biir. Kon sant Yàlla.
Looy wax suñu juge yi ak suñu procureur yi aussi, c'est très important.
Waaw, ñoom lu ñu leen wax mooy seen liggéey rafet na rek, amul leneen loo leen wax, parce que ñoom tamit seen liggéey lañ nekk, te seen liggéey ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Mënuñu si dara, ñoom ñoo yor seen liggéey. Ku si nekk nag da ngay dugg si loo xam ne nag xam nga ko, man nag maîtriser wu ma foofu.
Yaa ngi nii Khalil, loo ñu defal teral ñu, kenn du yow, barke Seydina waa jaa ngi yow nii rek nañ mën a def ak yow, ndax chaque jour nga teral ñu. Lii ku def dégg, ku deful doo dégg. Barki Seera Fall, maaj bu la neexee saaga ma, lu la neex def ma.
Ma ngi noonu.
Lu la neex defal yow.
Nuyu nañ la.
Lu la neex.
Gannaaw bi nga xamante ne Sidi, li ñëpp doon ñaan mooy ñu libéré ko mu dellu këram, mujj na am. Yan kàddu ngay yëkkati si loolu?
Waaw, kàddu yi may yëkkati mooy contentement. Dañoo kontaan. Ndax tamit Sidi ñëwaat si ñun tamit dañuy kontaan. Fierté la. Waaw.
D'accord.
Nga demaat soirée batterie.
Waaw. Te mu xam ne instant yi poche sax day gën a duuf.
Ma ragalul ko.
Première soirée.
Soirée Sidi ni mu nar a dem.
Waaw.
Parce que dégg nañ xale yi ñu ne dañuy apporter seen soutien, ñoom ñëpp dañuy ndelu.
Nee naa la. Ndel dina bari. Ndax njaay dollar nekk sa sama càmmooñ. Ma nekk si ndeyjoor. Demba War taxaw si digg bi. Bàq ba jóg na.
Mais ma Sidi da nga koy utali permis, yaa koy utali permis wala?
Nee naa la Sidi la Sidi ñëw na. Ah, moo ko wax.
Maaj Sidi yaa koy utali permis.
Sidi. Waaw, day dugg auto école, dañuy dem.
Yaa koy yóbbu.
Ñu ànd auto école. Mu inscrit jàng 4 mois am permis.
Artistes yi amagul permis nga wax leen.
Nañ dem ji uti permis.
Am solo.
Parce que tamit coono gi lii yéenewuñu ko kenn. Du carte artistes yi kase. Muy yéen journalistes yi. Ñun citoyens yi. Nañ dem uti ji permis. Âge de 18 ans war nga am permis de conduire.
Devoir citoyen.
Loolu par force la.
Ah, retour match ci seen Sidi Diop, loolu dina doy waar.
Ah. Waaw, bàq ba jub Loolu xeere la.
lu xeere loolu.
Mun nañ xaar ndel yi kon.
Waaw.
Ma dee wat.
Man déggoo ma.
Ah, ay ndel.
Première soirée. Nga gis ndel bu rëy. Nga xam ni Mario nongal daara la.
Loolu leer na.
Soirée ndongo jaara la.
Jaajëf.
Mais Demba War.
Booy ku musul wax ak nii. Ku musul wax. Ku musul wax.
Ku musul wax. Bisu mbégte la.
Ku musul wax. Musoo wax Demba.
Sa xarit bi.
Demba musoo wax.
Waaw.
Bisu mbégte la sama xarit.
Tey nga wax lan Demba?
Waaw, tey moom ñëpp a kontaan quoi, vraiment ñëpp a kontaan, kontaan nañ trop parce que ñun ñëpp Sidy li leen ko doon ñaanal. Sunu frère la, xam nga, sunu rakk la, sunu am di jàmm la. Te kenn ku nekk ci ñun rek, muy ñun, muy ay xaritam, muy presse bi, yéen ñëpp jàmm la am ak yéen. Moo tax ba affaire bi amee ba tey kenn ku ci nekk nelawatoo, kenn ku nekk xamoo sax loo màggal ren. Wallahi asim, ndax yéene ko, parce que Sidy nekk na koo xam ne jàpp naa ñëpp la amal jàmm, ndax tey bu amul woon ñëpp jàmm kon tey kenn du bàyyi sa activité di ñëw fi di fi yendu, du dëgg. Kon tey lii mën naa ndamu Sénégal yëpp la, dañ koy ñaanal rek, xam nga, lii mu doon lu fi gëj aussi, parce que kenn yéenewu ko sa moroom, xam nga. Kon dañ koy ñaanal rek lii yàlla na nekk loo xam ne lu gën ci moom, nekk loo xam ne lu koy ubbil carrière am, xam nga, mu doon loo xam ne aussi tamit ñaan yàlla mu dal kenn si ñun vraiment. Moo tax tey moom c'est normal ñëpp wax quoi.
Waaw, lu tax Demba du wax?
Waaw, mais dara, xam nga ñun moom dèjà nii lañu yàlla bindee rek, xam nga, nañ am ak ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm rek, waaw, loolu la quoi.
Mais Demba, gis nañu tamit xale Sidy bi ñu génnee, ñoom ñëpp nee nañ retour soirée Sidy. Ñëpp dañuy ndelu, ndax mën nañu xaar ndelu Demba?
Waaw. Non, man ci watu ndel laa dëkk.
Met Gibbs.
Ñëppay ndelu, am problème. Waaw, gars yi nuñ ko bëggee rek, loolu yéene la rek.
Déclaré na ndelam. Mario déclaré na ndelam.
Waaw.
Ndax yow war nga.
Non, man damay watu ndel. Foog ñu jàppale ko, solidarité mënul ñàkk. Matar sax day watu ndel. Ñëppay watu ndel, ñëpp. Artiste ñëppay watu ndel tamit. Parce que am na artiste yoo xam mosoo leen gis seen ndel. Kon ñëppay watu.
Bëgg naa Ousmane Bongo yooyu yëpp watu.
Ñëppay watu, mais daal kontaan nañ daal sama gars yi. Kontaan nañ trop. Yéen presse bi, yéen presse bi, yéen kenn amul seen fay. Wallahi azim, problème bu amee, bu demee ba problème bi tey tollu fii, gannaaw yàlla yéen la. Kon nee naa yéen artistes yi mënuñu dem sans yéen. Ndax yéen it Sidy mënoon na am problème ngeen toog fi ngeen toog di xamb. Mais defoo leen ko. Mais daa am solidarité boo xam ne yéen da ngeen koy dox seen diggante yéen ak artistes yi. Kon tey cër bi ñu leen joxoon dafa war a gën a yokk. Muy presse bi, muy influenceurs yi, muy tiktokers yi, muy snapeurs yi, muy ñëpp. Ndax tey yéen ku kenn ku nekk am nga sa activité. Am na ñoo xam fii ñoo nekkandoo woon Touba. Mais da leen jaral ngeen bàyyi lépp, bàyyi màggal gi mu jeex, juste ngeen ñëw juste pour teewee lii. Kon tey yéen amuñu seen fay. Yal na leen yàlla defal jàmm. Ah.
Soirée yi dootuñu téye benn.
Non, xam nga des fois soirée ma leeral foofu ñiy téye presse bi. Ñiy téye presse bi des fois. Waaw, parce que des fois presse bi dinañ mere loolu ci artistes yi. Mbay côté boobu c'est normal ñu leeral ci. Des fois presse bi dina am ñoo xam dinañ mere artiste wala mere kenn ku takk ci artiste bi. Mais des fois artiste boîte bi muy joué, videur yi nekk ci boîte bi ñoom ñoo dul comprendre. Ñoom ñooy téye presse bi. Mais tamit yoon la aussi tamit des fois tey kiy joué soirée mu am nu mu mën a waxee waa boîte bi, ñu xam ne kat presse bi dañoo war a am accès ci biir boîte bi. Yéen waroo leen am fenn sens interdit, parce que tey lépp yéen la. Artiste bu fi cartonné wala artiste bu ñu fi mën a dégg, c'est grâce à yéen. Kon félicitations la presse Sénégal.
Jaajëf.
Yéen jàmm ci yéen sama gars yi.
Merci.
Tawfeex rek.
Mbaye bokkul ci presse bi.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, borom naaru góor, grand marabout, di borom baatin, borom xam-xam ak borom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.